Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di ñëwaat ak yéen ba tey suñu leçon yi nga xam ne doon nañ ko def ci maanaam informatique. Kon tey li nga xam ne tey moom la ñu gis rek mooy naka la ñuy indee ay icône. Su ma waxee ay icône nag, lu am solo la ci maanaam informatique, ndax tey ñun suñu ordinateur yi, maanaam tey buñ branché dara ci ordinateur bi, maanaam buñ jëlee dara branché ko ci ordinateur yi, fi ñuy jaar pour mën koo gis, dañuy jaar ci icône yooyu noonu pour mën koo gis. Beneen bi ci des, maanaam suñ bëggee régler dara, dañuy jaar ci benn ci icône yooyu noonu ñu mën a régler dara. Maanaam exemple tey souris bi bu amoon problème, wala clavier bi am problème, wala écran bi am yenn déréglage yi, dañuy ñëw ci icône yi pour mën koo régler. Yooyu mooy yan cinq icônes rek moo am ci domaine bi, wala six des fois. Danañ indi lu tax mu nekk six. Bi si njëkk mooy nom utilisateur bi. Deuxième mooy sa PC. Sa PC nag, li muy jariñ mooy tey soo branché dara ci ordinateur bi, foofu ngay ñëw pour mën ko gis. Tey boo branché dara ci ordinateur bi, moo xam lu mu mënti doon, moo xam clé USB, moo xam disque dur, moo xam mémoire, moo xam lu mu mënti doon, da ngay ñëw si fii sa PC pour mën ko gis. Parce que tey boo ko bësee nii, automatiquement da lay indil phase bi la lay indil. Bu ko defee nag nga mën a xool exactement li nga branché. Bi ci des mooy réseau, benn mooy corbeille, benn ci des mooy panneau de configuration. Su ma waxee corbeille nag, mooy boo supprimer fi muy dem. Tey maanaam tey lépp lu ma supprimer rek dafay ñëw fii ci corbeille. Bépp application wala Word wala lu mu mënti doon bu ma supprimer rek day ñëw ci corbeille. Su ma ko bëggee yóbbuwaat, dinañ ko jàng loolu. Beneen bi ci des mooy panneau de configuration. Fii tey soo bëggee def ay réglage, da ngay ñëw ci panneau de configuration pour bëgg ko régler. Exemple tey su ma ci duggee ni, da nga fiy gis lu mel ne comme souris. Tey souris bu amoon problème, damay ñëw fii pour régler ko. Beneen bi ci des, dama ciy gis clavier. Clavier bu amoon problème, damay ñëw fii régler ko. Beneen bi ci des, su ma amoon date beeg heure bi su amoon problème, damay ñëw fii ba tey régler ko, mu nekk automatique, comme ça mu méngoo ak suñu dëkk bi nga xam ne day nekk automatique. Su ma fayee ordinateur, su ma ko taalee, maanaam day am heure, day am heure boo xam ne heure automatique lay nekk. Dinañ ko gis. Léegi icône yooyu, cinq icônes yooyu, naka lañ koy indee pour ci ordinateur bi? Naka la ñuy def? Dañuy def clic droit ci bureau bi. Maanaam bu ñu waxee bureau nag, mooy lii ñu jàkkaarlool. Tey heure boo taalee ordinateur bi, li nga jàkkaarlool moo tudd bureau. Léegi nag icône yi ñu jàng pour indi ko, benn partie la ci naka la, benn partie la ci bureau. Maanaam am nañ bureau, maanaam am nañu icône ak ay dossier ak ay raccourci yëpp, dinaa si ñëw. Kon partie bi nga xam ne moom lañ jàng ci bureau, maanaam mooy partie icône. Maanaam partie icône moom lañ jàng ci bureau, naka lañ koy indee ak naka lañ koy désactiver. Exemple tey des fois da ngay dem ci benn machine ordinateur, boo demee ci machine ordinateur, yow doo fa fekk icône yi. Léegi nag naka ngay def ba indi ko? Loolu nañ tey lañuy gis. Damay ñëw ci bureau bi, ci espace vide foo xam ne amul dara, loolu lañ tuddee espace vide. Ma def ci clic droite. Su ma defee clic droite nag, man sama machine dafa nekk Windows 11, mais am na si yéen yoo xam ne yéen ay machine Windows 10 ngeen yor, wala Windows 7, wala Windows XP, wala Windows 8, wala yeneen Windows. Mais en tout cas lu ñu ci mën a doon, damay def clic droite. Man pour ma correspondre, pour ma niroog seen machine yi, bu dee yoroo leen Windows 11, da ngeen ñëw fii ñu bind afficher d'autres, mu ne afficher d'autres options. Foofu laay bës. Su ma ci clic, ma clic ci. Su ma ci cliquer, automatiquement da ngay gis dama indi tableau bi. Su ma indilee tableau bi nag, ma daal ñëw fii ñu bind personnaliser, mooy fi may changer fond d'écran bi. Ma ñëw fii ñu bind personnaliser. Su ma bësee nag personnaliser, automatiquement damay indi nag pour ma mën a changer arrière plan. Mais changer arrière plan taxumaa jóg. Li ma tax a jóg mooy naka laay def ba mën a indi icône yi, wala naka laay mën a def ba désactiver icône yi. Damay ñëw fii ñu bind thème. Bu dee Windows 10 la, du nekk fii nii. Bu dee Windows 10 la, fii la thème di nekk. Bu dee Windows 10 la, thème bi du nekk fii. Thème actuellement ni moo nekk nii, mais bu dee yéen da seen Windows 10 ngeen yor, seen thème fii lay nekk. Nga bës thème. Boo bësee thème, automatiquement da lay yóbbu ci beneen phase. Bu dee yéen tamit fii seen bos bu nekkee fii, boo leen bësee thème, da lay yóbbu ci phase bi. Yéen ngeen xool fi ñu bind paramètre des icônes du bureau. Maanaam ci machine bi am na fi ñu bind paramètre des icônes du bureau, nga bës ko. Tey bu dee yéen seen bos day nekk fii nii ci kaw, mbind mu bula lay nekk. Bu fekkente ne Windows 10 la, mbind mu bula lay nekk fii. Man nag sama bos fii lay nekk. Ma bës paramètre des icônes du bureau. Su ma bësee paramètre des icônes du bureau, après dama indi tableau bi. Su ma indilee tableau bi nag, su ma gisee boo xam ne maanaam dañ ko désactiver, maanaam dañ ko décoché, ma coché ko, mu daal di ñëw. Tey su ma décoché yii nii yëpp, da ngay gis ne ma def appliquer, def OK, da ngay gis ne maanaam tey icône yi nekkatu fi.
Icône yi ñoo nekkoon fii. Da nga gis ne amul benn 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 icône. Pour ma indi ko, ni may def mooy dama ci def clic droite, daal di ñëw fi ñu bind afficher d'autres. Su ma ñëwee si afficher d'autres, ma ñëw fi ñu bind personnaliser. Su ma ñëwee personnaliser rek, ma daal di ñëw fi ñu bind thème. Ma ñëw thème. Su ma ñëwee thème, ma wër paramètre des icônes du bureau, ma bës ko, ma coché ko, tak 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 tak. Yëpp nag clic gauche nga ci clic. Gis nga bi si njëkk, xoolal, mooy sa PC, nom d'utilisateur bi, réseau, corbeille dafa nekk ñaar, mooy bu amee ak bu amut, ak panneau de configuration. Loolu tax mu nekk 6. Loolu tax ma la doon wax naan 6 la. Nga def appliquer, def ok. Soo defee appliquer, def ok, automatiquement da nga boo ñëwee da nga ko fi fekk. Aywa, leer na. Kon noonu la ñuy def. Bu dee beneen yoon bi, dañuy def kii, dañuy ñëw, bu dee ci Windows 11 bi, dañuy def, ñu ci def clic droite, ñëw fii ñu bind personnaliser. Su ma ñëwee personnaliser, moom it damay indi même phase. Gis nga, même phase la may indi. Su ma indee même phase, ma bës thème. Su ma bësee tamit, ma wàcc fii ci suuf, fii ñu bind paramètre des icônes du bureau, ma bës fii ñu bind paramètre des icônes du bureau, automatiquement nga gis mu indil ma icône yi. Aywa, su ma indilee icône nag, ma daal koy affiché. Léegi benn bu ne nag, da ngay gis boo ci duggee, da lay indi benn kii nii. Gis nga fii tey, soo ma branché dara ci ordinateur, fii laay ñëw pour mën ko xool. Bu dee corbeille, su ma supprimer dara, fii lay nekk. Bu dee panneau de configuration, foofu la ñuy réglé. Des fois nag yéen seen bos mën ngeen ko ubbi, mu nekk comme genre, comme mu mel comme nii. Waaye nag heure bu melee nii, mën nañ ko distribuer, maanaam nga tas ko lépp, mën nga ko tas, parce que dañoo boole yëpp dam ji ko, maanaam boolante ko, def ko ci yii nii. Léegi naka laay def ba tas ko? Damay ñëw fii ñu bind afficher par, ma bës ci clic, ma ñëw fii ñu bind grand icône, ma bës ko. Su ma bësee grand icône rek, automatiquement da ngay gis ne yëpp dafay daal di tas. Su ma bëggee dugg ci souris, dama ci dugg. Su ma bëggee ñëw ci raison, mooy heure beeg yooyu, dama ci dugg, wala date ak heure. Su ma ñëwee ci bëgg a indi si compte utilisateur, dama ci ñëw. Su ma bëggee indi clavier, dama ci ñëw. Kon noonu rek la ñuy indee ci gàttal, noonu la ñuy indee maanaam les icônes du bureau, maanaam les icônes du bureau, noonu lañ koy indee. Beneen bi ci des mooy barre de tâche bi. Naka ngay def ba masquer barre de tâche bi, maanaam muy affiché wala muy ñàkk affiché? Maanaam yow machine bi, wala yow sa jëmmi ordinateur, yow yaa naan kan su ma indee pointeur bi rek, pointeur mooy li daw si biir, su ma indee pointeur ba ci barre de tâche bi rek, na taxaw, maanaam na génn. Su ma génn, su ma bàyyee rek, na daal di dem. Naka laa koy defee? Damay ñëw ci barre de tâche bi, ma def ci clic droite, foo xam ne espace vide la, amul benn application, amul dara, ma taxaw ci, def clic droite. Su ma defee clic droite, ma ñëw fii ñu bind paramètre de la barre de tâche, ma bës ko. Su ma ko bësee, automatiquement damay indi fii nii. Man soxla ma clavier, soxla ma yooyu noonu yëpp. Ma ñëw fii nii ci suuf, ma clic ci. Su ma ci cliquer, automatiquement damay indi masqué, maanaam masqué automatique le barre de tâche. Su ma coché nii, da ngay gis ne barre de tâche bi dem na. Xoolal, ma fermé. Léegi barre de tâche bi fii taxawuma ci, du ñëw. Tey jii, comme ça exemple, tey su ma defee nii clic droite, gis nga actuellement ni barre de tâche bi dem na. Mais xoolal, su ma taxawee rek mu ñëw, su ma demee mu dem, su ma taxawee mu ñëw, su ma demee mu dem. Kon noonu lañ koy activer, maanaam mu nekk masqué boo xam ne day nekk masqué automatique. Léegi defe naa loolu lañ leen indiloon. Bu ñu ñëwaatee beneen yoon, incha Allah, danañ jàng naka la ñuy créer ay dossier ak raccourci yi, naka lañ koy créer ak naka la ñuy copier coller. Bu ñëwee nag, ñu daal di jàngaat. Buñ paree ci yooyu nag, ñu soog a jàng suñu application yi ak yooyu noonu, jàngaat même barre de tâche bi, naka lañ ci defee ay réglages pour mu mën a dynamique, pour mu méngoo ak li nga xam ne ñun moom lañu soxla. Kon ki àndoon na ak yéen ba tey cours bi moom mooy Khadim. Moom dafa fàtte présenté wu. Moom moo àndoon ak yéen ba tey cours bi, di jégaluwaat bu baax a baax ci yéex a wax tur bi, ñu ci jégalu bu baax a baax a baax. Kon loolu moo nekkoon cours tey bi. Ku koo xam ne maanaam am na ci lu muy poser question rek, mën na ko poser. Bu ko defee ñun danañ ko tontu, incha Allah. Beneen bi ci des it mooy ñu partagé ko képp koo xam ne am nañ xarit boo xam ne day yëngatu ci côté domaine informatique te muy nekk te muy débuté, mën ngeen ko envoyé pour mu démarrer. Incha Allah dinañ ànd ak yéen chaque dimanche, incha Allah rek, wala chaque dimanche ci fajar rek danañ dugal cours. Chaque dimanche rek danañ dugal cours boo xam ne ci domaine informatique bi lay nekk, incha Allah. Kon jërë ngeen jëf, jaajëf.